13 février 2026, il est 9h21 dans les locaux de Walfadjri, l'heure parfaite pour commencer seen petit déjeuner. Alors d'ores et déjà dañ koy tàmbali ak rubrique daara ji, ñu ànd ci ak oustaz Souleymane Diaw. Oustaz, ma bàyyi la nga déroulé.
Oustaz, ma bàyyi la nga déroulé. Man xale bu jigéen bi.
Ndeysaan.
Lu ko neex la ñuy wax, moom lu ko neex daal.
Ma bàyyi la nga déroulé.
Sentir loolu la ñuy indil.
War naa leen.
Ñu déroulé.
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 Doxalal.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Babacar Sène.
Jërëjëf.
Waaw, bu baax nga ni toog.
Dëgg la.
Jëmm ju baax mooy kii toog.
Jaw Fara.
Mooy Serigne Babacar, di sunu xarit, di sunu wëllëre.
Wallaay ndeysaan.
Ñu bokk xadara ba, muy ku baax, ku mën a wax lu rafet.
Macha Allah, dëgg la.
Des fois ay nit dina ñuy daje, rawatina lu mel ni liggéeyukaay yu mel nii, waaye nit su baaxee ngay wax mbaaxam, du moom nga koy waxal. Am na koo xam ni ëllëg dina roy kàddu googu ba bëgg ngërëm googu.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi lay seedeel ni ku baax la.
Wallaay.
Baax nag alalu Yàlla la. Yàlla mooy seet ku ko neex mu tasaare ko ci yow. Yàlla mooy seet ku ko neex mu def ko ci yow.
Wallaay ndeysaan.
Rawatina ci liggéeykaay bii la ñu xamee, fii ci Walfadjri la ñu xamante. Waaye nag image yi ak gisante yi xëy na daan na am.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Waaye nit bis rek mooy jot nga xam ni nit ku baax la. Bisay jot ci bis yi nga xam ni nit ku baax la.
Wallaay.
Benn jour ndeysaan ñu ngi ànd, fekk ma jëm Thiès, moom mu jëm Khombole. Waaw, mais Yàlla xam na ni daf maa indi ba Thiès, moom Babacar, waaw.
Macha Allah.
Ci otoom. Te boobu taxuloon ñu miinante de, taxul ñu miinante.
Fàtte woon naa ko sax.
Waaw, boobu taxul moom ñu miinante.
Ah, góor.
Mu taal otoom.
Man fàtte woon naa ko sax.
Daw ak ñun ba Thiès ba pare door a continuer tourner, def demi tour dem Xombol.
Est-ce que loolu fàtte woon naa ko sax.
Kon loolu boo xam ne duñ ko fàtte.
Dëgg la.
Mel ndeysaan doyen bu baax bu fi egsi.
Am nañ invité de
Dañu lay bàyyi rek nga dalal ko, ñu door a dugg ci liggéey bi.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, ñu comme ni nga ko doon waxee sànq à l'entame, tey dañoo fas yéene waxtaanee ci Ndiaga Mbaye mi nga xamante ne moo génn àdduna.
Ndox mi, waaw.
Ñu fas yéene ànd ci ak El Hadj Bécaye Mbaye, mu wax ñu un peu kan moo nekkoon jëmm jooju ak lan moo tax boobu ba tey héritage am continuer di perdurer, traverser ay génération génération. Ñu dalal ko ci plateau Petit Déj. Sëñ bi Bécaye, nuyu nañ la.
Soxna si.
Awa.
Awa, Oustaz.
Wallaay.
Mbaye.
Mbaye Babacar Sène.
Mbaye Babacar, waaw, Mbaye Babacar, Oustaz.
Souleymane Diaw.
Souleymane Diaw, maa ngi leen di ziar bu baax.
Delloo ziar bu wér.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ci ajjuma gi.
Ñu ngi lay delloo
Di leen ñaanal jàmm ju bari.
Amin.
Waaw, da ngay dalal ngeen gan gu miin seen kër.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, gan goo xamante ni léppam fii ci kër gi la.
Ku ñëw këram.
Waaw, kër gee ko def ni mu mel nii.
Wallaay, loolu dëgg la.
Moo tax ma am mbégte buñ ma woowee fu nan la woowee Walfadjri, damay am mbégte cawarte yegsi di nuyu Penda Diallo Gueye. Ah, maa ngi koy ziar bu baax. Sama jigéen la, sama xarit la, jigéen ju baax la.
Bu baax.
Ko am kóllëre la. Ciment la, benn yoon lay tooy.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Maa ngi leen di ziar, di ziar kilifa gi, ah, Cheikh, di ñaanal Sidi Lamine fa mu ne, Yàlla na ko gënal fu mu musa ne.
Amin yaa rabbi.
Jàmbaar la woon, borom fit la woon, ku nangoo woon a liggéey la. Waaye loolu du lu jaaxal ci moom, ndax fi mu bokk, ku fa bokk war ngaa mën a am fit, war ngaa mën a nangoo liggéey. Ziar naa leen, bismillah.
Di la jaajëfe bu baax a baax, c'est un honneur et un plaisir également dalal le plateau Petit Déj. Alors oustaz, ñu daal di continuer waxtaan bi nga xamante ne moom lañ tàmbale woon ci éducation islamique.
Jërëjëf, macha Allah, soxna Eva Lady, macha Allah. Ñu dalal bu baax kam Haj Bécaye Mbaye, ndax moom doyen la. Tabaarakallah, comme ni nga ko waxee, ñëw na ci këram, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni Eva, ñu ngi fas yéene waxtaane lislaam, rawatina yaru lislaam.
Ginnaaw bu ñu santee sunu waaju baax ji.
Wallaay ndeysaan.
Nee na fàtte na ko, waaye Abdou Fatim Mbuub, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Wallaay.
Dafa naa naan Oustaz Souleymane, man ko naa munuma ki def dina fàtte, waaye ki mu ko defal du ko fàtte.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ki def moom mën na fàtte, waaye mais ki mu ko defal du ko fàtte.
Non, yow da ngaa doon sama fan lu jiitu ñuy xamante.
Wallaay ndeysaan.
Dama la daan topp, li xale yi daan dama yow rek laay topp. Dama la daan topp te booba xamante gu ñu.
Ndeysaan, Xaaj Bekaay, ndeysaan, ñu ngi mujjee daje Pout ci dëy ju yaay Mouhamadou Moustapha Ndour.
macha Allah.
Moustapha Ndour di ma ko présenté, waaye mu sànni ma xeer wu rëy.
Ndeysaan.
Mu ne Moustapha Seck dama koy bañ a wax sama moom sama fans la. Muy bari mu yokk tiitër gi.
Muy tiitër.
Ma gisee ku bari tiitër la.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, loolu mbaax la. Tabaarakallah, Moustapha Ndour Pout di léppam di xaritam. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Xam nga tey suñu waxee dañuy waxtaane tarbiyatul islam. Yaru islam, éducation. Éducation, Babacar, yaakaar naa ni nit du wax ci secteur bu mu mën a doon te doo laal éducation.
Wallaay dëgg.
C'est impossible.
Wallaay c'est
Mooy point boo xam ne neex naqari, képp kuy jàllale message, par force di nga ci dugg.
Dëgg la, ci lu wér.
Waaw, tey ñu ngi waaj a waxtaan Ndiaga Mbaye tey. Ba fu muy jéeb teere. Éducation rek la ñuy wax ci moom.
Wallaay dëgg la.
Mënta ñàkk.
Dëgg la, loolu am.
Société bi nag doon société boo xam ni ndax l'islam actuellement dafa àddu ci Sénégal wala àdduwu ci? Wala àdduwu ci? Ndax Yàlla dafa bërgël waa Sénégal?
Wallaay ndeysaan.
Ndax Yàlla dafa kontaan ci waa Sénégal? Waa Sénégal gii ñu ne, ban Sénégal la?
Moo jaaxal ñëpp.
Réew mi ñu nekk, ban réew la? Semaine bi ñu bari toog nañ ba ci yàgg ñuy xolaat seen bopp ndax ñoom ñoom la wala nekkul ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Xaw ma ndax yaa ngi may dégg wala déet.
Wallaay dëgg la.
Di nga toog ba ci yàgg semaine bi ku ci nekk am ngay seconde yoo xam ni dem nga ba ci yàgg nga posé waat question ndax man man la wala déet. Beneen bi sax mooy est-ce que man sénégalais la?
Wallaay ndeysaan.
Waaye li ñu fi fas yéene wax lépp, Seyda Soxna Eva, du ñu wax mukk loo xam ne ñun la wala suñu xalaatu bopp. Li ñuy wax mooy Yàlla nee na, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na.
Shibati Bani Hashim.
Yonent bi dafa wax ni addibu awlaadukum, yar leen seen njaboot.
Ndeysaan ndeysaan.
Yar leen seen njaboot, sallallahu alayhi wa sallam. Yar leen seen njaboot nag dafa yaatu. Waaw, yar leen seen njaboot.
Njaboot.
Dëgg dëgg dafa yaatu.
Dafa yaatu, wallaay dëgg la.
Waaye beneen bi mooy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Lan moo tax Yàlla yónni ko? Parce que xam nga ni mu Babacar, bu fekkantu woon ni àdduna bi amul problème, yëm nga ni benn prophète du ñëw.
Waaw, ci lu wér.
Luñ fi
Wa maa arsalnaaka ilaa nangam rek ngay dégg.
Waaw, gis nga, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas.
Linnaas, waaw.
Bekaay, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan Lil alamin.
lil alamin. Wallaay ndeysaan.
Kon bu fekkonte ni àdduna bi dafa jag, yaakaar naa jarul benn prophète di ñëw. Waaye gis nga Yàlla ku maanu la, sunu borom. Yàlla xam na ni par force ñu tuurantey deret. Moo tax prophète bi mu njëkk a yónni ci moom la tàmbalee tuurantey deret. Te doomam moo ko def.
La wax nga dëgg.
Moom Adama.
La wax nga dëgg.
Wala Qaabil. Li leen boole ñu naan histoire kii jigi jabar seexam moo rafet, kee seexam moo ñaaw, loolu détail la, amul Yàlla njariñ.
Wallaay ndeysaan.
Waaye foog àdduna bi ñu organiser ko.
Njàng la.
Moo tax bi deretam tuuroo rek, alors shaayir ba ni taxayyaratil ardu.
Ndeysaan, wallaay.
Waaye suuf si yàqu na.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, taxayyaratil ardu, Sénégal yàqu na. Yàqu na.
Ndeysaan, yàqu na.
Xam nga looy Sénégal yàqu na. Waxuma nag li xew ci semaine bii, détails yeeg coow yi am. Waxuma loolu de, alxuraan lay wax. Yàlla dafa wax ni yaa ayyuhal ladina amanu, foo ko déggee tuutal, yow muy julli tiital. Sëñ Begaay, yaa ayyuhan naas amul problème.
Waaw, ñun ñëpp lay waxal.
Waaw.
Waaw.
Waaye yaa ayyuhal ladina amanu mooy jënd naa sama carte membre l'islam, ci parti bi laa bokk.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Jënd naa carte. Boo xasee jënd carte yaa ngi ci parti bi nag.
Ci lu wér.
Yaa ayyuhal ladina amanu, fu ñu ko déggee dañoo war a tiit. Déggoo ittaqullaha xaqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ragal leen Yàlla dëgg dëggi ragal Yàlla. Bu leen dee mukk lu dul ni dafa leen a fekk ngeen am imaanu billaahi, mooy ngëm Yàlla. Xam nga li gën a doy waar Mooy lekk alalu askan. Gis nga Yàlla ni mu tëkkoo kuy lekk riba. Riba dafa metti sax. Bari na ñoo xam ni jarul nga leen ni ñee ci seen alal. Babacar, jaru ko.
Wallaay dëgg la.
Alal ji ñu am, bari na ñoo xam ni sëñ Bécaye jarul ñoo ñee ci alal ji ñu am. Xam nga riba nu mu toll? Riba, lekk bu riba, xam nga Babacar?
Ay, rëy na de.
Riba moo garaaw. Te lu baree baree bare bare ñun moom la ñuy dundee.
Wallaay ndeysaan. Est-ce que
Di triande nit ñi, di lekk alalu nit ñi, di teg nit ñi ay dil, di teg nit ñi ay kàmb, di leen di yàqal nit ñi fa ñuy liggéeyee pour toog yow.
Di dóor.
Di dóor marto di dem rek.
Dama koo dóor.
Waa diw dama Koo, diw dama koo dóor.
Ndeysaan. Dama koo dóor.
Dof la.
Wallaay ndeysaan.
Xool ndeysaan.
Ma ne as góor du dóor.
Wallaay as góor du dóor. Yonent bi nee na, Seydina Muhammad mooy
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nee na foo fekk lekkkat riba mi ngi mel ni kuy sëy ak way juróom bu jigéen.
La ilaha.
Duratu naasiin li may wax, waxuma lu ma wax de, Seydina Muhammad moo ko wax: misla an yankiha rajulu ummuhu.
Wallaay dëgg la, dëgg la de.
Muy lekkum riba. Sénégal nag, jeunesse bi, problème bi ñu am yëpp du dara, Babacar. Bu la kenn lii la wala laala wala lële, seen problème yëpp mooy bëggub xaalis.
Xaalis.
Du leneen.
Alalu àdduna.
Du leneen, du leneen.
Ndeysaan.
Nit ñi dañuy lekkante, di worante, di defante lu ñaaw te du dara, Babacar.
Xaalis rek.
Xaalis, c'est l'argent.
L'argent. Même ñuy rayaate bu Rey nit pour xaalis.
xaalis. La richesse ne dépend pas de la quantité des biens.
Lay ndeysaan cëm.
Ne dépend pas de la quantité des biens.
Dégg naa tubaab.
Alxuraan la lay wax. La richesse ne dépend pas de la quantité des biens.
Wallaay dëgg la.
Du loolu mooy xaalis. Dem ba yowmal xiyaam, bàyyi bu saaxu daan na ko wax El Hadj Bekaay, nee na balaa nga naan nit ki maa la gën, bàyyi leen ba ngeen daje yowmal xiyaam, nga nuyu ko ni ko maa ngi nii, aljana laa jëm, ci péage bi laay jaar.
Très bien.
Wallaay ndeysaan.
Nee na kooku bu ngeen dajee ëllëg mun la maa la gën, war nga koo nangu.
Waaw, ngëneel foofu la yem.
Foofu la ngeen yem. Inna akramakum indallahi atqaakum.
Atqaakum.
Lan moo poussé jamono ji coow yu bari yii ñuy dégg? Lan moo ci poussé?
Alal.
Xaalis la, noblesse. Du leneen lu la nit mën a wax lu dul lu ci baree bari ñu ci dugg, xaalis dong dong moo leen ci dugal.
Wasalaam kese.
Amul leneen, amul, c'est-à-dire amul damaa bëgg a xam, déedéet.
Xaalis.
Waaw. benn Baate ngi dina sànk ñu bari.
Ci xaalis.
Diw kenn gënu ko ndax teral na ndeyam.
Waaw, tekki na, teral na ndeyam, wallaay ndeysaan.
Yonent bi salaa salaam amul jot sax boobu, ndeysaan, fekkewul ndeyam ba koy teral te moo gën ñëpp.
Oh, laa nga dëgg Souleymane. Laa ilaha illa.
Amul lan la defal yaayam Seydina Muhammad, lu mu defal yaayam?
Yàggut ak ndey ja.
Fu mu koy fu yow tam ama arbaatin jàng nga ko. aw Sittatin wala kat umu nabi 4 ans, ñii ni 6 ans la dund ak yaayam, yaayam génn àdduna.
Wallaay ndeysaan. Yaay ja dem ndeysaan.
Lu baax li mu am lépp yaayam fekkewu ci dara.
Te moo gën ñëpp.
Te moo gën ñëpp. Baatu teral ndeyam googu nag sànq na jeunes yu bari, parce que jàpp nañu ni ku ci yóbbuwul sa yaay màkk wéruloo, bokkoo ci, nekkoo.
Damaa bëgg a teral sama yaay.
Damaa bëgg a teral sama yaay. Xoolal kàddu gi ni mu rafetee.
Damaa bëgg a yóbbu sama yaay.
Xool ni mu rafetee, ni neex a dégg.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ndax bul fàtte démb ak barki démb nag.
Moo sànq ñu bari.
Ndeysaan, yow ak moom ca biir ba, yow ak moom ca hôpital ba. Laqad xalaqnaa al insaan min sulalatin min tiin summa ja'alnaa nutfatan fi qararin makin. Yàlla di expliquer ni mu bindee doomu aadama, nga xam ne yaay yàgg naa sonn. Kooku teraanga bu ko nit defal war na. Àdduna bu la kenn gënal sa yaay, àdduna bu la kenn gënal sa waajur. Waaye ndax nag nit ñi léegi li ñu bëgg a dundee mooy lu xaraam, Babacar.
Oui.
Jàng ko. Yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naar.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla nee na fegal leen seen bopp ak seenu njaboot safara. Ndax parents yi dañoo démissionné ci yar gi? Question la.
Wallaay question la.
Ndax léegi fa kër goo dugg, kër goo dugg, papa ak yaay lijjanteetunu nu doom di indee alal ci biir kër gi. Seen yoon nekku ci.
Na doom joxe rek.
Na doom joxe rek.
Ndeysaan.
Naa yóbbu, moo ma yóbbu Màkka, moo ma jëndal oto.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Moo ma yóbbu sama diw, diw sant naa ko, gërëm naa ko.
Waaw.
Moo ma yóbbu Màkka, diw sant naa ko, gërëm naa ko. Moo ma jëndal oto, diw sant naa ko, gërëm naa ko. Nu ma mel moom la.
Te xamoo fu mu ko jëlee.
Te xamoo fu mu ko jëlee yow.
Serigne Moussa Ka nee na ko amee junni judduwaat di buur fari. Wallaay amul nu ber la loo gore.
Wallaay, ku amee junni judduwaat di buur fari. Boo ko Moussa Ka rek wax dëgg.
Boo ko amul nu ber la loo gore gore.
Waaw. Xam nga yonent bi dafa la yaatiyanna ala naasi. Coow lu bari lii lu ko waral?
Xaalis.
Damay laaj, damay poser question, mais lan mooy góor jigéen?
Kenn xamut.
Kenn xamu ko.
Je voudrais simplement savoir. Babacar.
La bëgg.
Lan mooy góor jigéen? Bécaye, affaire bi àdduna ngi tukki. Lan mooy góor jigéen? Signification góor jigéen laa bëgg a xam man Oustaz Souleymane. Lan mooy góor jigéen?
Jarta xam.
Mais wax na boppam. Góor jigéen kay wax na.
Jàngu alxuraan. Bay Bécaye nee na góor jigéen wax na boppam.
Wax na
Yàlla nee na walaysa zakaru kal unsa.
Ndeysaan.
Wax naa ko fii Walfadjri, waxoon wax naa ko ci senti, dama posé question. Boo xamee yow Babacar, boo xamee lu dàq jigéen, indil ma ko nga tegal ma ko ci taabal ji.
Ah wallaay ndeysaan.
Boo ko xamee rek.
Wallaay wallaay wallaay, kenn xamu ko.
Ndeysaan.
Kenn xamu ko.
Dañuy waxtaan.
Ni ko
Bu dee xam nga lu dàq jigéen yow, nee ma man Souleymane, man la naa nga ni ma lii moo ko dàq.
Ah wax dëgg yàlla de Souleymane. Jigéen ak ni ko yàlla bindee.
Ni ko yàlla bindee.
Ni mu ko tabaxee.
Ni mu ko tabaxee.
C'est pour góor.
Wa jërëjëf nag. Lu ko dàq.
Ndeysaan.
Loo xam ne góor gis na ko, na ko góor wax. Waaye jigéen ñi maa ngi leen di poser la question ñoom.
Ñoom it.
Ñoom it bu ñu xamee lu dàq góor ci kaw kaw ni bi nañ ma ko wax.
Ndeysaan.
Contre nature dafa xaraam.
Nature bi da lay contre. Nature bi ci boppam day wëlbati ko contre la moom it. Ah ko contre mu contre la di.
Contre nature, effectivement. Nature bi contre la rek.
Bay yërëm ma, dama soj tey.
Ko contre mu contre la. Xool ko ci nit rek.
Mais ko contre mu contre la. No c'est que Eva da nga dul xam lii lan la.
Kenn xamu ko kay, réew mi dafa tas.
Xam nga l'islam dafa yàgg a maanu. Bu ñuy jaawale, dégg naa nag ku ko jaawale, mais bu ñu jaawale. Atte njaaloo ak atte góor jigéen bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi. Déedéet. Ci charia laay wax nag. Dama ni atte njaaloo, ku njaaloo.
Waaw.
Ku njaaloo. Atte bi ci yàlla indi daa metti te sévère te naqaree naqaree am.
Te naqaree am.
Ak naqari.
Waaw.
Ak a naqari bu naafiq amul. Moo tax bari na kuy naan diw njaalookat la wala defkat lu ban la, charia ne nañ ko caw. Amul benn preuve ci li muy wax.
Amul preuve. Ndeysaan.
Foo amee preuve?
Amul. Ñeent ñu bokkut fu ñu jóge yëgoo wun.
Bi arbaati shuhada.
Ah yombut de.
Ñeent ñoo xam ni bokkuñu fu ñu jógee.
Yëgoo wun.
Wootante wuñ téléphone.
Waaw.
Yëgoowuñu.
Waaw.
Yam ci gënn gi di dugg ci kubéer ci kubéer.
Ci gënn gi.
Nu ñu ko tuddee kuur gi di dugg ci gënn gi. Nga tekki sa bët yow.
Jaxaratan yéen ñeent ñëpp.
Waaw, ñeent yi ku nekk ñaata bët nga am?
Ku nekk ñaari bët.
Léegi di multiplier ko par.
2 fois 4 8. Juróom-ñetti bët.
Juróom-ñetti bët ñoo day war a daje ci action bi mu leer leen naññe.
Ñu doog a ñi may wax.
Nit ñi seen njort dañuy demee.
Waaw, léegi est-ce que kon njaaloo tuuma gi ñu koy tuumal nit ñi ñu koy wax, xam nga loolu yàlla bëgg a protéger jullit ñi rek la. Ak te pourtant nga xam nag jamono bi muy àtte àtte bi.
Ndeysaan ak yërmande
moom leen li xew.
Ak suturaal Ak suturaal leen rek ndeysaan.
Suturaal doomu aadama rek.
Ndeysaan.
Man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyamati.
Waaw, laqad xalaqna insaana fi ahsani taqwiim.
Ku suturaal jullit ëllëg yàlla dina la suturaal. Loolu nekk benn partie.
Waaw.
Bokkut ak góor jigéen. Góor jigéen kenn bu ko xasee teg bët kafa doy na sëkk.
Ah.
Waaw, teg nga ko bët yow.
Waaw.
Yaa fekke waa ji, dégg lu ma lay wax nag, waa ji dafa garaaw de, yombul de. Yaa fekke ku góor ki yem ci ku jigéen ku ko moroomu góoram ñuy seq la ñuy seq ñoom ñaar, nga teg ci sa bët.
Waaw.
C'est fini.
Yow képp doy na ci.
Am may mën, c'est fini.
Est-ce que
Loolu teg bët la. Bu te keneen dolli ko mu gën a assuré nag. Bu te ñeneen dolli ko mu gën a assuré. Mais foofu lan la sharia wax? Nee na la tànkam lul ci waajooju fu mu jaar bul fa jaar te amagoo lu la leer de, attention. Waaw.
Leen fekkee
Amagoo lu la leer mais yaa ngi dégg trace yi. L'islam moom canalisé na la ba pare. Léegi luy seen àtte? Waxuma wax yërmande de.
Mënuñoo am yërmande boo ëpp ko Yàlla.
Déedéet.
Babacar, mën nañu am yërmande boo ëpp ko Yàlla?
Mukk ci.
Waxuma li ñi xew, li leen dal, waxuma ci loolu de, sama yoon nekku ci loolu. Kum ci dal ak kum ci dal yaa xam. Ku ne góor jigéen nag doo góor jigéen, sa affaire la. L'essentiel moom Yàlla nee na ëllëg ñoom ñëpp dinaa leen wàjj lu biir safara.
Wàjj.
Waaye wàjj.
Est-ce que
Góor jigéen atteem mooy rey. Fa la ci yonent bi yem, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te kat yonent bi ak a maanu, sallallahu alayhi wa sallam, moom maanu ci atte.
Ndeysaan.
Man yi wajjatumuhu la wax. Képp koo xam ni yam ngeen ci yaamalu amala qawmu luutin, muy def la njabootu xeetu yonent Yàlla yu Luut ya daan def.
Daan def.
Faqtuluhul faayila wal mafulun bii. Boo jàngoon grammaire nag ci nga xam mafulun bii.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mafulun bii nag su ma déggee wax ji. Dégg naa ñoom dañoo am ay nom HBK yu ñu leen di woowee. Dégg naa ku jigéen ki mooy ubbi, ku góor ki mooy yoos, xaw ma yees.
Wubi.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Est-ce que
Allahu akbar. Ñaari góor daje, ñu créé ci jigéen.
Kéemtaan.
Est-ce que
Ñaari góor ñoo daje de. Ci biir ñaari góor yooyu daje, ñu créé ci jigéen.
Créel ko seen bopp.
Waaw.
Ndeysaan.
Yonent bi nii laana Allaahu mal'uunun mal'uunun man amila amala qawmu luutin. Yonent bi nee na kooku fu ñu ko gis dañoo war a sori ci moom. Moo tax atte yi nag am ci. Aboubacar ak Ali ñoo dëppoo ci benn atte ci góor jigéen. Omar ak Ousmane ñoo ànd dëppoo ci benn atte ci góor jigéen. Aboubacar ak Ali xam nga lu ñu wax? Nanu leen taal.
Aboubacar ak Seydina Ali.
Képp koo xam ni wax nañu ni góor jigéen nga mu leer li war ci diine nag laa wax. République islamique laay wax de. Bu dee charia am na, charia ne nañu leen taal. Moo waral coow loolu nga fi doon dégg côté Kaolack, seytaane yi di génn di am nu ñuy interpréter.
Te fekk charia moo ko wax.
Mais charia moo wax faqtuluhul faa'ila wal maf'ulun bi. Yonent bee ko wax. Saxaaba yi bi ñu ñëwee nag teg ci lu leer ñoom. Aboubacar nee nañu taal. Ak Siddiq laa wax de, ak gor ga ak mbaax ga ak yërmande ga.
Sama turandoo.
Ni yërmandeem toll.
Sama turandoo, sama turandoo.
Mook Seydina Ali nee na wax jooju ñooñu moom jaru sax ñu fi ne di leen may di leen xool. Te li gën a garaaw nag mooy ñu koy promouvoir. Ñépp ku ci dee safara nga jëm.
Def réseau.
Bu ma koy wax nag da ngay jàpp ni man maa moom safara, moom ma safara de.
Ñi leen di défendre nag naan seen
Waaw déggoo lu ma la wax, ku ci dee safara nga jëm.
Subhanallah.
Atabibu alladi yudawi naas wa huwa alil. Docteur bi war a faj bu gënee feebar nag moom.
Dina doy waar.
Moo tax fi mu toll nii Sénégal actuellement ñëpp am problème. Problème yi ngay dégg mooy xalaatuma ko woon, lii bett na ma, lii, c'est-à-dire yu bari yu gën a garaaw sax avant yii di am mi ngi fi woon, ñëpp téye seen làmmiñ ni patt, kenn waxul. Xam nga loolooy problème bi.
Wallaay ndeysaan.
Ñii dañoo siiw rek.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la de.
Ñii dañoo siiw rek am tur, ah, ñu xam leen. Mais ñu leen gën a garaaw ñi ngi ci biir dëkk bi di yeewoo ci biir Sénégal. Am na foo xam ne bis bu ñu fa touché àdduna tukki de ba am nga loolu. Ñi ngi wax góor jigéen, mais lesbiennes yi nag.
Foofu laa bëggoon nga ñëw àtte bi.
Haj bekaay.
Ndeysaan.
Jigéen ñi nga xam ni pare pare nañ ci bëgg góor ñoom.
Soo waxee ñu ne la góor du projet.
Boo waxee ñun la góor du, xoolal ma baat bu ñaaw bi.
Góor du
Waaw kay, ba góor nekkulee projet rek la lesbienne dox nag.
Jigéen mooy nekk projet.
Kon jigéen ay projet.
Ah déedéet, comme góor nekkatul projet, foog jaar lesbienne dox.
Ah déet, comprendre ñoom seen sens moo boobu nag.
Déedéet, amul comprendre doo de. Yàlla ni góor projet la, loolu la Yàlla wax.
Waaw.
Yàlla moom ba muy wax moom dafa ni góor dey mooy projet. Waaw, jamaa allahu shamlahuma wa ataaba naslahuma ca xutba ba, yaa ngi koy fàttaliku.
Wallaay ndeysaan.
Bu imaam di xutba.
Wallaay.
Shamlahuma la wax, yéen ñaar.
Yéen ñaar.
Góor gi ak jigéen ji. Yaa ngi dégg foofu ba ñuy xutba dafa am lu ñu waxee woon, am lu ñu tëgaloon yëf yi. Yàlla ni góor mooy kilifa jigéen, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi. Yàlla ñoom ñaar foog ñu ànd, bu ñu àndee liggéey, bu ñu àndee ci la production door a am.
Njaboot gi juddu.
Njaboot juddu. Yàlla loolu la wax. Yonent bi nee na maa ngi puukare woo ci ëllëg, ëllëg maa ngi puukare woo sama xeet yu ëpp ci xeet yi.
Léegi góor ñi ñoom nañ tëj fii tax xeet wi di bañ. Dégg waxu yonent bi dèjà ñu ngi ko commencé xeex moom Seydina Muhammad. Moo tax góor jigéen ñoo bon.
Nga xam ne kenn dootul judd.
Waaw, parce que góor jigéen moom seen mission bu ñu ko toppee hôpital moom dootuñu liggéey, nañ ko tëj. Maternité nañ ko tëj.
Doom dootul am.
Fuy doom di amee, góor ak góor bu ñu ànd fuy doom di amee.
Jigéen ak jigéen, góor ak góor.
Waaw, boobu gën a bonati di.
Atte jigéen ak jigéen ak condition.
Ñoo yam même atte. Li ngay atte ci lesbienne moom ngay atte ci homosexuel.
Wallaay ndeysaan.
Boo bëggee noppalu rek.
Ñoom it dañ leen di taal.
Waaye waxuma la taal, bu ñu leen mënee bombardé sax bomb nañ leen bombardé. Loolu mooy atte Seydina Omar nag ak Ousmane. Ñoom la ñu wax ni nañu seet fi gën a kawe ci Sénégal, montagne bi gën a kawe. Nee na ñu yëgal leen ci montagne ba, bërëng leen nag ñu fas yéene jëm suuf. Di mbëkkatoo di tojotoo, di mbëkkatoo di tojotoo ba dee. Am na sax ñu ni nañ leen jàpp, arrosé leen xeer, di leen dóor, di leen dóor ba keroog ñuy dee.
Nga oustaz, ñi naan góor jigéen feebar la boo xam ne day am nit ñu ko xam ne dañ koy judduwaale, anomalie bu nit ay nit di judduwaale.
Waxuñu benn dëgg ñu koy wax naan góor jigéen feebar la. Xoola gis nga, gis nga Sociologue yi, boroom xel chaque jour buy incarné ci xelam dina wax ba wax lu mu jàngul.
Bu nit di judduwaale. Demee dëgg.
Boroom xel mu ñaw. Xanaa xamu ni boroom xel mu ñaw moo gën a dangereux boroom xam-xam.
Si.
Boroom xel mu set te sell.
Waaw, borom xel mu
Bu jàkkaarloo ak boroom xam-xam, su boroom xam-xam bi teewul mën na ko gasal kaa mu dugal ko ci fàtte ko fa.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, alxaqlu siraajun, loolu la shaayir ba wax. Nee na xel ñu ko naan mu ni projecteur la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye li koy gunge mooy xikma.
Xikma.
Te mooy bu ñu nee boroom xel nag, xikma baa tax.
Sagesse.
Merci beaucoup, la sagesse.
Boo ko amul rek àddina tukki.
Boo ko amul àdduna tukki di.
Ndeysaan.
Xam nga kon foofu war nañ cee bàyyi xel. Yonent bi nag man wajatumu la wax, ku ngeen teg seen bët fekk ko ci moom. Détails yi am, problème yi am, mbooleem ku ñu ciy tudd laa wax, mbaa yaa ngi may dégg Babacar? Mbooleem ku ñu ciy tudd dañ laa war a rey, bu ñu la rey ba dañ laa war a taal.
Ah, dañ leen di rey ba pare soog.
Après taal leen, waaw.
Ok, moo tax ñu naan góor jigéen ak ñooñu duñ leen suul.
Duñ leen Duñ leen suul.
suul. Kenn du leen jullee. Duñ leen
Waaw kay, dafa am ñaari wax yu ci dikk nag. Am na ñu ne kay nañ leen jullee.
Parce que jullit lañ.
Waaw, am nañ leen jullee ndax ñoom ñàkkul ni daan nañ julli, daan nañu or, waaye julli gën daan julli dañuy seet ka gën a yées ca ñoom góor jigéen ñi mu ñëw giite leen.
Ci ñoom.
L'islam moo civilisé te mën a organiser lu jaar yoon.
Organiser na ko moom.
Ba pare mu ni fexe leen leen ba bu leen leen dugal ci armée lu jullit yi. Foofu nekkaat beneen problème ndax fii ku mu neex nga doon ko ba mu neex la nga xëy suba ni tuub naa, dee ca gannaaw suba sax ñun nañ leen ko yóbbu ay mbokkam. Gis naa nag léegi armeel yu bare bari am nañu ful la, am armeel yu bare bari ña ko yor, gis naa ni am nañu ful la, am nañu taxawaay ci côté boobu. Dafa am yoo xam ni nit daf ko war a jomm ci boppam.
Waaye ñi nga xam ne nag tuub nañ avant ñoo dee, ñooñu nag?
Ku tuub avant ngay dee Yàlla jéggal la. Tuub moom kenn mënu cee tënk ni ndax Yàllaay jéggalaa kon bi. Beneen bi yonent bi dafa wax ni ñeente ngi ñoo xam ni xaj bekaay safara direct lañ jëm.
Yàlla.
Safara dina day fees de. Ah, alayha malaikatu ilaadun shidaadun laa yaxsuuna Allah ma amaruhum wa yafaluuna maa yumaruuna. Loolu safara la di. Yàlla nee na dafay fees. Te nag mi ngi tàmbalee ci yonent bi wax na ñi nga xam ne dañuy nduru nduru lu jigéen ñi.
Dañuy nuru nuru lu jigéen.
Waaw, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy nduru nduru lu góor ñi.
Gel gayen bari na fi léegi de.
Ak góor ñi nga xam ni dañuy jàpp ay bàyyi ma ay xaj di sëy ak ñoom.
Ndeysaan.
Yonent bi nee na ak góor guy sëyee moroom góoram. Seydina Muhammad nee na ñii dañ leen di boole ëllëg ñoom ñépp tàbbal bi safara.
Ndeysaan.
Moo tax may leen di wax rek ci siiñ yi, Babacar, nañu bàyyi xeesal. Góor du xeesal. Jigéen dañ ko araamal ci moom xeesal, kon góor lu muy xeesal?
Waxuma laa góor. Góor xeesal na ci say tuñ ba mu xonq.
Waa léegi lépp, léegi li ma jaaxal mooy tuñ yi moom léegi tuñu góor ñi moom yëpp a set léegi.
Rose, lèvre rose bi ñuy jaay ci dëkk bi.
Yooyu noonu, yooyu dafa xaraam. Man nag li ma gën a naqari nag Adja Penda mooy da nga gis tàggkatu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw waaw, bari nañ ci, wax ko ca kaw.
Ñu ni tàggkatu Rasulullah nga xeesal ba sa xol sedd.
bi rucc seeni tuñ ba mu Xeesal ba weex tàll, rucc say tuñ.
Rocc say tuñ, téye micro nii da ngay tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, ci Yàlla.
Secteur boobu tam mi ngi bëgg tukkal àdduna, te xam naa ne tôt ou tard dinañ jël seen wàll. Na nga téye li ma la wax.
Dinañ jël seen wàll de.
Secteur boobu ñooñ duñ ay maddaaxoon li rasul salaa salaam, tuddewuma leen ko, bokkuñ ca. Secteur boobu tôt ou tard, fii laa koy waxee Penda, fii laay waxee loolu. Secteur boobu tôt ou tard dinañ jël seen wàll, ndax ñi ci dugg léegi moo bari, ñu bari di seetaan.
Ndeysaan.
Di tagg yonent bi mel ni kuy foowee Seydina Muhammad.
Xeesal ba weex tàll, rucc say tuñ.
Xeesal ba weex tàll, rocci say tuñ, ànd ak ay jigéen, jaxasoo jaxasoo comme nu mu la neexee.
Di way jigéen ñi, di way jigéen ñi ci seeni tur, mel ni kuy way soirée.
Moo tax ma ni foofu tam tôt ou tard lu ñu fi dégg ci côté boobu bu mu fi bett kenn nag, ndax léegi dara betteetul.
Mi ngi raam te ci ñag bi la jëm.
Waaw, jarul guddal. Parce que xamul leen ko teg benn baat bu ñu tuddee buzz, bëgg a xew. Babacar, xew mooy lan? Lan mooy xew?
Mooy lan?
Nañ ma xam ban sens la am, Babacar. Nañ ma xam fenn, nañ ma xam naa siiw.
Non, dëgg la.
Mais ban sens la am?
C'est trop bizarre.
Xam nga Yàlla mi la siiwal booboo dàq. Yàlla mi xëy def ci yow li mu def ci yow. Boobu dara gënu ko. Yàlla ñu Yàlla dimbali ci njaboot gi.
Amiin yaa
Amiin waay.
Haj Bekaay, Yàlla ñu Yàlla dimbali ci njaboot gi.
Amiin.
Loolu rek moo jara ñaan. Yonent bi nee na maa naxala walidun waladahu afdalu min adabin xasanin. Yonent bi nee na waajur mayul doomam lu gën yar bu rafet. Yàlla ñu Yàlla yaral suñu njaboot.
Amiin.
Yàlla ñu Yàlla sàmmal suñu njaboot.
Amiin.
Ndax fi ñu jëm xamuñu fan la. Te li xew rek mooy parents yi nag nañu bàyyi xel ni Yàllaa ngi leen di seetaan, di leen déglu. Ëllëg parent bu ci xulle ba sa doon doon góor jigéen, wala sa doom doon lesbienne, nga xam ko tekki sa tànk, ëllëg bu la Yàlla duma, sa doom du ci mën dara.
Ndeysaan.
Sa doom du ci mën dara. Kon nag mbokk yi, ñu dellu siwaat, defaraat toogaay yi, defaraat yu baree baree bari. Xam nga Penda, aaya bi may daanelee, Yàlla dafa ni man daal jaaxal ngeen ma, innakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa yi. Yéen daal yéen a ngi jëm di wuti plaisir ci góor ñi, seen moroomu góor. Yàlla nee na min duni nisaa yi, ngeen bàyyi fi jigéen ñi ma leen teralee.
fi Ndeysaan.
Te Yàlla nee na shahwa, shahwa, Yàlla nee na mi ngi nekk ci jigéen.
Bànneex, wallaay fa la nekk.
Nee na foofu la ne.
Wallaay.
Waaw, moo tax ñooñu ko ëppale sax boo seetloo.
Wallaay.
Waaw, lañ koy yëg ñun sax duñ ko yëg ñun góor ñi.
Wallaay.
Parce que ci Yàlla la ko ñoom programmé.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla ñu Yàlla dool tawfiq.
Amiin, amiin.
Yàlla ñu Yàlla bi gën a metti nag mooy am sa jëkk ba am na bu ñu tuddee bisexuel ah.
Waaw, mooy ki ñi nga xamante ne dañuy branché fii, branché fii.
am jabar, am jëkkër.
Oh, ndeysaan, ndeysaan. Mais am moo tax xoola ñu ci bari seen jabar dañuy tas ak ñoom Penda, dañuy tas, foog sëy bi tas, parce que mënuloo am jëkkër jàpp ni sa jëkkër yow la nopp, ndeke sa jëkkër ab góor la nopp.
Daa am jëkkër.
Te loolu bari na fi de.
Ndeke sa jëkkër daa am
Parce que ñi ñu fi tudd, bon, de façon générale sax dañuy am ay benn jabar, ñaari jabar.
Non, man Dama ni kaaw semaine bii nii coow lii am, ku jàpp ni lii mooy problème bi, yaa ngi ci lii bu nekkul problème bi de, na xëy na ñii sax xëy na am ñu ci jàpp, am na secteur bu ñu leen miinee, mais dem di nga fi dëkkaat beneen secteur tas sa làmmiñ fii.
Dëgg la de, problème bi gën
Bu justice bi doxee yoonam laa wax nag, bu justice jaaree ci yoonam, doxal yoonam, justice bu tegoo ci yoon rek, dara dañ koo dévier, di nga fi déggaat lu gën a garaaw li am semaine bi.
Ci beneen secteur.
Nañ pare.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Réew mi dina màbb.
Amiin.
Yàlla aar ñu, sàmm ñu. Ah Penda, tey loolu lañ ci indi woon rek. Naa ni liñ ci bëggoon wax yëpp bari na, waaye Temps bi moo ñu ko dul may, te tey dañoo am gan.
Macha Allah. Jaw fara am na solo.
Te ko am gan nag yokku reer, yokku ñulug, du noonu?
Dëgg la, dëgg la Jaw.
Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ko, defal ko bépp mboolem jullit. Xanaa rek di jaale bu baax a baax a baax a Cheikh Malick Ba bu Cheikh na Ama ay dara, di ko jaale famille yëpp, di ko jaalale ci doomam di taawam di Xaaji Moussa Ba. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Ndax tey jii moo nekk anniversaire am, mu nekkoon taalibe Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara, jàmbaare woon lool.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla Yàlla kawel aljanaam te taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Sant ñëpp rek, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp, Yàlla Yàlla ñu dolli jàmm.
Macha Allah, amati na solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ni moo tax téléspectateurs yi di la laajte chaque vendredi bu fi di géej, donc di la jaajëfe bu baax a baax, kàddu yi am nañ.